Fa tabaarakallaahu, santati rek. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Nee na nii rekk la de, ci yéene ji ak pëstéef bi ak yitte ji ci jublu gi, noonu rekk la demee. Bu nu ci kenn mag. Kon nag nu gën a santati rek, gën a sant sunu borom bu baax mi nu booleeg Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi di sunu lépp tey ak ëllëg, nu doy la ko sëkk suñu diggante ak moom. Di ko sant bu baax, di ko seere saa su waxtu wu ne sunu jaayante, di ko feddali waxtu wu ne sunu laxasaay, fas ko yéene nekkal ci lim bëgg nu nekk ci daay man. Soxla wu nu dara tey ak ëllëg lu dul moom ak nekkal ko, te Yàlla rek a tax. Jërë ngeen jëf. Waaw, fa tabaarakallaahu. Kon jërëjëf Mbàkke, nu ngi yeesalaat rek, di la sant rek, di la sant rek, ndax sa taxawaay bii tax na murit bu ne xam na ne ña buuroon wutali Sëñ Tuubaa nañu meloon nekkete jombut. Moo tax saa su ne nga ñuy wax bu ñu ci kenn mag, nañu xool taxawaay boobu teg ci sunu bët, bu ñu ko xoolee rek xam loolu. Jërëjëf, na ñëpp tàllal. Nee na buñ ci jombale dara sunu bopp, lu nu doyadi doyadi rek nañ ci nekk rek. Jërëjëf Mbàkke, te bàyyee suñu bopp ak sëriñ bi rek. Jërëjëf, na ñëpp tàllal. Amiin. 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 Ok, sëñ bi nee na mi ngi koy yeesalaat, nee na.